Fay naa la, di leen wax yegg si la jàmm, sama koñ nga ñëw jàppoo.
Tonton, ñu bëggoon rek nga sànni ñaari moo, ndax jeunes yi ñoo organisé tey, nga toogee fi en tant que doomu Médina, toogee fi def en tant que président Jàppo, ñu wax la nga sànni si ñaari moo.
Waaw, li may wax rek mooy kontaan naa ci drapeau bi ñu ma tuddee, parce que nga dëkk ci koñ, ñu sargal la, mooy am na lu baax looy def ci koñ. Dañuy ñaan Yàlla rek jeunesse bi, xam nga, Yàlla dimbali leen ñu am ci luñ téye, am luñ jàpp ba mën a demal seen bopp, parce que Sénégal dafa métti. Xam nga, jeunes yi ngi góorgóorlu, xëy na ñoom jublu ci lu dul pour mën a am dara, pour mën a dimbali seeni waajur. Moo tax lépp lu jeunesse bi def rek dañ ciy bokk, taxaw ci jàppale leen.
Tonton, dañuy gis ni nga nekk président Jàppo, mais football bi am na problème. Jàppo gëj na jël coupe, gëj na jël coupe, gëjul jël coupe parce que yàggul. Loolu lan la am, ban lan mooy problème bi si zone 2 bi?
Waa zone 2, soo xoolee, mooy zone bi gën a métti, parce que da ngay gis équipe xamul dara mais dem wuti ay sëriñ rek. Da ngay gis équipe, parce que ñëpp xam nañ Jàppoo parcours bi mu def ren, ah, moom moo ëpp victoire ci zone bi, ñëw ba demi-finale, PD gagné ko, ñu koy rafetlu. PD ñoo def lu tax ñu gagné ñu, mais soo xool logique rek, Jàppoo 4 années yi jàll yëpp, Jàppoo moo mën coupe bi, xëy na cat moo ñu topp sonal ñu.
Tonton, Jàppo gis nañu day indi xaalis ay kii bi nawetaan bi, mais am na problème lu ñu wax ñu ne Jàppo dañuy xeex, ils sont violents. Lan mooy problème bi?
Non, Jàppoo depuis bi ma nekkee président, Jàppoo moo doon ASC bi gën a dangereux ci zone Ndakaaru.
Dëgg la, daf fii laa bokk, mais ñu bëri dañ la ragal.
Waaw, mais loolu avant la woon, mais bi ma ñëwee ba léegi xeexuñu benn yoon. Benn yoon la ñu mës a xeex, te loolu benn problème personnel la woon ak Ndiathiar, xam nga. Mais depuis 4 ans xeexuñu, saagawuñu, dóoruñu, defuñu dara. Vraiment équipe bi dafa ñëw di football, di sañse, indi lépp. Jàppoo soo gisee da ngay def ne équipe professionnelle la sax, xam nga. Man ak man violence moom vraiment jeex na.
Loolu mun naa ko seede, ndax ba nga ñëwee la Jàppoo jël coupe, da jo gëjoon na jël coupe depuis 2006. Xam naa ne liggéey nga si dara.
Waaw, non, dañ jël coupe cadet senior, jël super coupe, donc ci 4 ans, xam nga, jël nañ ci trois coupes, donc dañuy sant Yàlla. Te ren xëy na malchance rek ñu jàpp, mais coupe bi ñëpp xam nañ ne coupe bu Jàppoo la woon.
Tonton, dañ la laa gis si milieu showbiz bi, mais léegi gisatuñ la. Am na ñu naan dafa tonton Paco Dia Santaan dafa daanu, rumeur yi bëri na. Lan la, lu tax fësatoo?
Xam nga, Yàlla rek moo dul daanu. Su fekkee man dama daanu, sant naa Yàlla.
Waaw, rumeur yi bëri na parce que tonton, macha Allah, buzz bi nu mu jógee woon ku sëkkat ne Paco Dia Santaan déggatuñ la fee. Da nga beru wala dafa am looy waaj wala dafa am si loo nekk?
Xam nga, yow da ngay ñëw Jàppoo. Da ngay
Non, fii laa dëkk, fii laa dëkk.
Xam nga ni jàkk yi nekk fii yëpp maa ko defar. Xam nga ni équipe bi mooy équipe bi ëpp doole ci zone bi. Xam nga, Jàppoo li muy dépensé par année ci nawetaan presque 40 millions la wala 30, 35, 40 millions. Donc xaalis ba ma doon yàq ci showbiz, maa ngi koy def ci jaamu Yàlla yi. Waaw, dama talatul ay showbiz parce que xar day weesu mbote. Showbiz ba kañ? Ay say doom nga fay fekkanteel quand même. Xar day weesu mbote. Gis nga dëkk bi, wax la ñu mëne mbelelelele rek. Man maa ngi Medina di jéem a su dee benn nit sax jéem ko dimbali moo ma gënal nekk ci ay showbiz su ñàkk fayda yi, taluma ko sax.
Tubaab fakkaala, sama mbokk internet yi ne dégg ngeen lu mu wax, nee na moom fii rek si social. Man mun naa wax loolu parce que fii laa dëkk. Yaa ngi ci social, yaa ngi dimbali ñu ne loolu mun naa ko seede. Mais tonton, sa ay projet, yaa ngi xalaat ëllëg nekk maire Médina, maire?
Waaw, man am naa ambition uti mairie bi, te foofu laa jëm. Waaw, foofu laa jëm, samp sama ndënd ci kàttanu Yàlla, li ci kanam raw li bët.
Tonton, dañ lay bàyyi, mais lan ngay wax jeunes yi am ambition bi organiser mbapat, pour nga wax sa mot de la fin rek, xam naa du ma la retenir.
Non, dama leen di wax rek, jàpp taw bàyyi.
Parce que Yàlla moo fi ne, koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te Yàlla moom buur bu baax la. Nañ ko ñaan rek, góorgóorlu, nit jubalal rek ba Yàlla fekk la ci. Soo dëngalee, Yàlla fekk la fa, musiba dal la. Nga jubal, Yàlla fekk la ci njub, nga am lu baax. Loolu la rek. Àdduna ñaari buntu la: buntu bu baax, buntu bu bon. Nekk ci lu baax, Yàlla dina la fekk si. Xëcc bu duggul dakk, xëcc bu dakkul dikk. Donc sant Yàlla rek, ñu leen bu ñu découragé. Àddina na ngay ñefe rek, bés dina ñëw. Dieu est là pour tout le monde, Yàlla ñëpp la fi nekkal, waaw.
Tonton, wax ji rafet na. Man mën naa seede dara parce que ñoo dëkk Médina, mais jàmm ak salaam nga fi wane, toog waxtaan ak xale yi, changé nga nag jeunes yi bëri. Man loolu mën naa ko seede. Di la ñaanal nag Yàlla nga yeggaleeg sa sago si sa ay projet yow, ndax man damay am fierté pour toog yow, ndax sama nijaay nga depuis nga doon ànd ak sama ay ñoom yaay, mais vraiment baax nga ñu wan. Maa ngi lay remercier, di la jaajëfal, di la wax na dinañ la seet si pour benn émission boo xam ne intégrale la.
Waaw, sa yaay moom suma mag bu baax la woon. Donc damay fier aussi su ma la gisee nga mel nii, comprendre nga. Mais sant naa Yàlla bu baax ba Médina amee ay doom yu mel ni yéen.